Nga ma dunya safato man sib naa la.
Ah mbokk yi, ñun de ay ndaw lañ yuy gëstu ci mag ñi amoon taxawaay bu rëy ci daayira bi, ba tax na tey dañ fee ñëwoon ngir gëstu ci suñu maam Soxna Astou Seye Mbaye.
Ah, ñun de dañoo ñëwoon di gëstu di laaj kan mooy Soxna Astou Seye Mbaye.
Jaaraama mbokk, tontu bi am na solo.
Astu Sey, Soxna Astu Si bu Cheikh El Hadj Malick lañ ko tudde, mais waalo waalo yi mënuñu wax si bu ñuy wax sëñ Babacar Sy Mbay Sëy la ñu wax ñoom waalo waalo yi, mais Soxna Astu Sey ji, Sey ji mooy Soxna Astu Si bu Cheikh El Hadj Malick, bokk ak sëñ Babacar ndey ak baay, moom lañ tudde yaa sëy. Mais waalo waalo du ñu wax si sëy la ñuy wax Mbay Sëy, loolu moo indi Astu Sëy ji. Mu am ñaari waajur yi ko meññ, ñoo ko jur nag ci biir tarbiya bi, muy ki ñuy wax Baye Ndox. Léeg-léeg ma leeral ni loolu seen turu tarbiya la, mais Baye Ndox du tur, Mouhamadou Mbaye la tudd. Soxna Sey kooku mooy bàyyam. Bi muy ñëw ci Cheikh El Hadj Malick, comme mag ñu bari bi ñu ñëw daanaka ci ceddo gi lañ jóge. Waaw, booba may sa tëddi la tudd. Mu ñëw ci Cheikh El Hadj Malick, Alaaj Maxtaar Sàll bi nekkoon ak maam Hadj Malick radiyallahu anhu moo ko gis, mu nekk ku góor yiw njool. Dañuy wax ni ñi ko gis wax nañ ni il faisait presque 2 mètres ou 2 mètres et poussière, amoon kàttan, góor yiw. Bu ñu nee góor yiw mooy góor gu galant. Alaaj Maxtaar Sàll gis ko ni ko: "Man daal, ni ma la gisee ni nga góor yiw, sama góor ga ca Tiwaawan rek laa la yéene." Mu ne ko: "Kuy sa góor gi?" Mu wax ko. Mu ne ko: "Boo fay demaat ñu ànd." Mais bi mu ñëwee nag la ñibbisil Maodo. Ndox bi aussi daf ni comme dama doon def si tama tarbiya bi mu egsee la ko Cheikh mi ak tudde ni ko: "Noo tudd?" Mu ni may sa tëdd. Mu ni ko: "Te ma laa jox Muhammad." Kon Muhammadu.
Jaaraama mbokk, tontu bi am na solo, mais mère Astou Seye Mbaye lan moo ko indi si waa kër Soxna Sofi?
Soxna Astou Seye Mbaye, bi muy ndaw la ko ay waajuram dugal daara. Soxna Astu bu Maam Babacar Si moo ko jël teg ko ci loxoy Soxna Sofiyatu Dem, mu yaru ci keppaar gi. Mooy jigéen ji njëkk a teg tànkam sa toolu Maam Cheikh ya ca Buleen. Yaa rabbi jaxal nii bi ardi Buleen maa sitta min xayri wa min tafadduli. Fa la daan nekk ak ñoom di leen toggal ba ñuy deqi mu doog a ñibbisi. Am na sax benn doomam bu juddoo sa tool yooyu, bu nekkee fii ci Tiwaawan, féete woo waañu Soxna Sofi. Fa la nekk di def tarbiyaam ba ni góoru capitaine gi nekkee Dakar, jël ko yóbbu këram, ni leen Soxna As mooy seen goro, Soxna Sofi mooy seen maam.
Tontu bi de am na solo, waaye lan nga ñu mën a wax ci tarbiyaam ci kër kilifaam?
Jugul ci loolu benn yoon. Maam Cheikh moo ko jox tariixa Cheikh bi mu yeesu ci Sëriñ Moustapha Sy Al Maktoum.
Mësul ragal dara ci wàllu tarbiyaam, moo tax dund na ci lu ne.
Def tarbiyaam ci moom. Mais dama wax que ni étape bu sëñ Moussa masa egg ci wàllu dundam, moo xam difficulté leneen, yaa sëy gunge na ko ci. Ba bi sëñ Moussa duggee prison ci mag, dugg na prison. Elle a fait 6 mois de prison, sama yaay. Donc tey boo koy wax xale yi, da nga leen di wax que ni kon yow lan nga war a ragal tey, yow mi toll ci ndaw, war a toll ci tey buñ demoon ba lu mel noonu amaat, gëmal ni par exemple am na ñoo xamante ne fekkoon na leen fi, ñii dugg nañu prison, ñii jël nañ leen, entendre leen, bàyyiwaat ñenn ñi, ñi ngi continuer di dox seen soxla. Sëñ Moustapha wax ma ci làmmiñam ni mag ñi ñoo organiser bi ma nekkee ci prison bi, ni ma parce que jële nañ ay nit ba fu mel ni ay Waalo, feneen, jële ay nit ba ay Kolda ki Vélingara, di leen indi, jàpp leen, indi leen fi. Yéen ñi sës ci man ngeen nekk biir Dakar di dox seen soxla te kenn tegu leen loxo, kon mag ñi ñoo ko organisé.
Mu ànd ko ak ay yeneen jigéen yu baax, ñu bokk ko ak moom.
Donc amul woon lu nit di ragal. Tey yaa sey def na 6 mois de prison, nekk fa woon moom rek, maam seen wu njuur benn ma nga fa woon. Am na professeur Aïssatou Thiaw, doom Pape Momar Thiaw, boobu bi mu dugg prison, elle tenait un bébé de 2 mois. Tey bi sama yaay gaañoo, am na koo xamante ni bi yaayam di nekk prison, moom la ko ëmboon. Doom jooju mu ëmboon, bi muy ñëw di jaale si sama yaay, c'est une grande dame maintenant. Alors tey amoo raison pour nga ragal ci sa wàllu tarbiya. Donc nekk ci nga dëggu, lu ñëw après day jàll. Voilà, ñi gënoon a bari risque yu ñuy jël ci arrestation sëñ Moussa, tey ñi ngi fi toog di ko nettali ak aise.
Mësul xëccoo.
Garantie am na boo gëmee ni kii sa kilifa, mayam mayam dëgg la sa kilifa.
Mësul xëccoo ak njabootam, moo tax mu geddoon njabootam gépp, bàyyi leen ak seen kilifa Mawlaaye Moustapha.
Elle a fait la prison. Wax naa keroog bi ñu koy jullee mania, keroog bi ñu ko jëlee, waa gendarmerie ñoo ko jël si. Boobu man maa nga Dakar ne ca toj-toj ja. Voilà, ñu ñëw di ko jël si, fekk ko mu yóbbu, mu yóbbu soxna Bachirou Cissé hôpital. Sama yaay hôpital lañ ko fekk bi jël ko, yóbbu ko gendarmerie, jël ko yóbbu ko commissariat Plateau. Mais comme booba xam ne ni maa ngi ci digg gravité bi, mu fexe ba bindulu note ci ñiwoon ci biir grille bi ni nañ fexe Massaer ba balaa muy tëdd nañ ko jox note bi. Maa ngi koy wax keroog bi ñu koy jullee. Bu doon keneen, buñ la jàppee indi la te nga xam ne sa doom mi ngi ci danger bi, mën nga gisee neneen. Mais note lim ci bind, def ci bind lu ne ma dama bañ nga yëkk ni jël nañ ma indi ma, te ni ma jàppee nañ ma Tivaouane indi ma, maa ngi commissariat bu Plateau. Dama bañ nga yëkk ni jàpp nañ ma tax nga rendre sa bopp, defe ni boo rendre sa bopp dañ may bàyyi. Ni ma même boo rendre sa bopp defe ni dañ may bàyyi, dañuy boole tee. Kon bàyyi mu ma tëdd te nga continuer ci sa tarbi.
Moo tax keroog ba ñuy génn, kenn desul, kilifa yi ànd ak njaboot gépp ngir teeru leen.
Bu bëccëgee am na benn hall bu newoon fa, benn perron, fa la ñuy toog ñoom ci ay jigéen ñoom ñëpp. Mais bi ñuy génn dañoo fuddanu ba rafet, ànd ak leer gu nga xamante ni sol seen tenue blanche yi. Keroog bi ñuy génn prison, 22 heures lañ leen génne ni képp ku sëñ Moustapha yor ngay sa njaboot bu 22 heures. Te boobu sëriñ bi moo jékki-jékki rek lancé ultimatum, wax que ni mën naa tëdd man prison, mais sama njaboot yi nekk prison na ngeen leen génne ñëpp. Bu ngeen ko deful, congrès bi ngeen am yéen waa Parti socialiste dinaa ko soppi bain de sang. Te ci journal la bi yónnee feuille bi ñu yóbbu ko ci Sud Côté, mu ni waxi 16 février ngeen di wax, su ngeen génnewul sama njaboot yi laa wax, 32 février di ngeen ko gis ci dëkk. État bi xam ni kafuñu, ñu yónnee ci avocat sëñ Moustapha ni bu ko waxee rek ñu génne leen, day mel ni daf ñu ragal loo. Léegi nañu may ñu def congrès bi sax le dimanche fu 22 heures jotee, ku mu am njaboot dina génn prison. Mais ñu génn def cortège départ Dakar, ñi dëkk Tëngéej wàcc Tëngéej, waa Tëngéej di leen xaar, ñi dëkk Bargny, ñi dëkk Thiès. Noonu la convoi bi def ba ñu wàcc Tivaouane. Keroog ñu wàcc Tivaouane bi ñu ñëw, yaa sëy ak maam Zeynabou Ndiour bi ñu wàcc fi boobu 2 heures du matin passé, mais kenn nelawul, ay ñoom soxna sa fekk ñëpp kenn nelawul. Waaw, ñu ñëw avec leur tenue blanche, nga gis leer bi woon ci ñoom, ñoo nga fuddanu defaru. Buñ la nee ñi Màkka lañ jógee doo ko wetti. Donc nit ki lim mën ci kilifa mooy loolu, ànd ak moom ci bi muy neex, mu naqari aussi nga nekk ca loola. Loolu tegtal la ci ne.
Jërëjëf mbokk, tontu bi am na solo. Si lan la maam Asey Mbaye jeexal dundam?
Ah, soxna Astou Seye de, li ma la mën a wax ci moom mooy def na lu ne ci keppaar, waaye gàcce nga laama Seex Seydou Mouhamadou Moustapha, ku la jàpp nga tee ko, deseeloo kenn dara moo tax.
Looloo dem ba li mu wax ci kër jëm ba bële, soxna Asey bi ma koy wax fekk da ko doon tàggee, ñun on le savait. Am na li ñoom léeg-léeg kilifa wax dara mu neex ci yow, mais bi mu waxee ne soxna Asey, nit ñaa ngi laaj sax lu tax daaw bi ma koy woowee ci podium mu fekk ma ci kaw, nit ñaa ngi laaj sax, waaye booba dafa am lu ma ko doon fay, ndax ñoom ñett ñi ñëpp boot na leen, wax ni boot na Fatima, boot na capitaine, boot Mame Babacar, ni loolu laa ko doon fay. Ma xam ñooñu bi ñu gane àdduna ak léegi yàgg na. Booba ak léegi sëñ bi ak fi mu jaar ak yaase yëpp toog ba léegi di doo ko wax bi ma koy woo ci podium bi dama am lu ma ko doon fay. C'est si on compris, xam nañ ni da ko doon tàggee. Donc yaa sey dem kër jëm, mais kër jëm bi ci topp mi ngi ko fekk ci lalu hôpital.
Yéen ndaw ñi de, li ngeen nekk bu leen ci jug mukk, ndax lii ngeen di def lu baax la, di gëstu jaar-jaaru suñu mag ñu baax ñii, bu leen ko bàyyi mukk.
Looloo dem ba li mu wax ci kër jëm ba bële, soxna Asey bi ma koy wax fekk da ko doon tàggee, ñun on le savait. Am na li ñoom léeg-léeg kilifa wax dara mu neex ci yow, mais bi mu waxee ne soxna Asey, nit ñaa ngi laaj sax lu tax daaw bi ma koy woowee ci podium mu fekk ma ci kaw, nit ñaa ngi laaj sax, waaye booba dafa am lu ma ko doon fay. Dinaa ci profiter aussi wax que ni moo tax aussi Sëñ Moussa deseelul dara yaase. Defe naa gis ngeen vidéo ci tabaski gi, parce que mënoon ne dem na, génn na, dem na bar sax, alors mu jeex, mais xar bi mu ko daan yónnee chaque année, bi mu ko indi ren sax moo ëpp yam ko daan jox. Voilà, donc accompagner na Yaasey ci wàllu dundam, accompagner ko ci feebaram, accompagner ko ci même bi mu décédé, parce que la preuve mooy mënul ñun ñi mu jur. Par exemple man maay taaw, mais bi ñu demee ci morgue bi ba joxe xaalis pour càngaay bi et tout cela, dafa yónnee ñi mu yónnee ne leen nañu wax ne càngaay bi bu ko keneen jënd, te boobu jox na, mais dañ mujj obligé retirer xaalis, parce que une enveloppe la yónnee nañ ci jënd càngaayu Yaasey. Xam nga yéene mënul passé loolu. Ni biscuit beeg tàngal yi bu ñu ko jënd aussi, loolu teg naa ko ci loxo soxna Kiné. Parewaat yónni Cheikh Sarr bi nekk ak moom, mu ñëwaat ma fii, ñu bokk toog, mu yëkkati la mu yëkkati jox ma, ne ma nee nañ ko toppatoo dëj bi. Loolu la nit man. Voilà, bi mu tëddee feebar, yónni na Cheikh Sarr bi nekk ak moom, toogaat ba ci ak mu yónniwaat maam Cheikh Sarr benn. Alors kon seen maam la, mais ndey la ci wàllu tarbiya. Jigéen ñi nekk Dakar tey ci cuisine bi nga xam ni bu xew amee ñoo nekk kër Sëñ Moussa di togg ak.
Ah, liñ fi jëlee gën a amati na solo, ndax nii la ko suñu capitaine waxee te nii lañ koy defee. Kon nag mbokk yi, di leen wax jërëjëf, pourtant amuñu seen fay. Jërëjëf, jërëjëf. Kon nag suñu maam Asey Mbaye jaale nañ ko tonton Massayer ak i rakkam ak ay mbokki pas-pasam, di ko ñaanal Yàlla dolli ko ay leer. Ah mbokk yi, gisati ngeen de, ba léegi liñ fi jële tey nii gën naa amati solo, ba tax na yoon bi jeexagul de, ndax des na ñu ñu war a gëstu xam seen jaar-jaar ci daayira bi, ndax amoon nañ fi taxawaay bu rëy, te muy suñu maam soxna Umu Xayri Mbay.